MC Mo ñoo war a ñëw pëndal gen bi lu gaay yi teg ñu teg ah xale yi ndaw mën a rap am talent boog wala.
MTC Beats. Al Armin Rico.
Tey rek ngeen de MF ñëw, tey rek ngeen de MC moo ñëw.
Tey rek ngeen de MF ñëw, tey rek ngeen de MC moo ñëw.
Tey rek ngeen de MF ñëw, tey rek ngeen de MC moo ñëw.
Tey rek ngeen de MF ñëw, tey rek ngeen de MC moo ñëw.
Yeah, MNF insa gito indaale paka puut sañ sa nopp rim yi tàng ni ko déglul ni muut xali yoon dox dem te wet ci bile route fees dell sel maan fi amul ku ko suut. Yeah, may ko nopp déglu bu baax ki du fi doxandeem xel ma ko amul limite taxta su naa fi ay teen zentelan dëkkër mbay faal lu muy teg bum leen yéem doon seen baay teg fi tànk dirum lu nooy ni wa teen.
Yeah. Sama piling day si tel li ma bind day ti tel mag ndaw rap teg fekki bon yi lay xifal amul siisu maa fi ne rimi dalay naa fi le jàpp leen te ngeen taxaw MC moo leen di ginde hip di maa fi man nigga hip di maa fi gën wedd ma jël ma xa doom teg la ko si dënn kala bi oo fi laa indi kala bi doo fi laa dindi ay cëleen sukuraam MC moo leen di gindi.
Dama kiling ak xel mu sell biling biling fees fi dell ci la ci kaw ni tura fel ngem bi dama ci teel a yeewu jóg ci suba tel kaana ñëw na ak ngem bi ci high level teg SL yéeg daanu ku weddi tëbal tëggal sa baay wone li mu mane bandi teew na seex na maay ki jëmal na ku ne.
Yeah, MF waxal yaay MC Mo mi ngi isi joo dañuy motali suñuy mission mission.
Pàkkalaay daa sa baat ngir dafa namu deret feeg yi bon yi gis daaw seen tubay ni tereet man damay rab si xaal atuma ni gë bokkuñu niveau te nga daw sol sa daal sa gis sa gàtte ngir bi lee rido MOF di tontu mag di yëngali doole c'est-à-dire raxasu am na lii da mooy manoore man rab am jaaj sax fàttalu loore deetalu rab de falaa doore ana dictionnaire yi li may rab du ndox mu tey ma ngay daw sa jéeri si fecci mag sax day kéemtaan sëtëm bu ñoori joni joni baa ngi rab xaala mag ma niinam.